11h moo jot ba toftal 20 minute ci studio Baye Modou Diop, Baol Média FM. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci xibaaru gàttal yi, di jéggulu ci retard bi nag. Li ko waraloon mooy émission bu am solo bi nga xam ne Baye Basiran wa Nasiran mi ngi ko doon def. Xibaar yi dañ koy dooree démb ci bërki démb ci bi marax gi jot fii ci Daaru Sow, benn moto Jakarta bu yeboon client, moom daal moom lañ fekk jëf ju ñaaw ñu def ko ko. Moom nag client bam yeboon, am na ñu ne sax waa ji da ko doon yóbbu, maanaam dafa jàppoon ne kuy tukki la. Bi mu ko yabee nag ci la ko faat faatin wu ñaaw woo xam ne nii ba client bay dem sax bàyyi na fa saak, maanaam lu mel ne wëlis akub xaal. Foofee mu ko faate itam bàyyi na fa ab aw yat. Kon jàpp nañ ne client boobu nii la dal. Kooku sant Gise, nekk Jakarta man, am lu toll ci 35 at, dëkk fii ci Mbàkke. Client boobu moom moo ko ko def. Xibaar boobu nag ñu ngi ko jëlee ci Moustapha Thiam, jiite Jakarta man yi nekk ci Mbàkke. Waaye itam nee nañ police ñi ngi wéy di topp ba xam yan sàmba boy ñoo def jëf yu ñaaw yooyu. Pastef, ginnaaw ba ñu ko tasee ba léegi te ki ko def di Antoine Diome ak ñi mu àndal, moom nag kii di Ousmane Sonko nag attaqué na décision boobu nga xam ne def nañ ko ca Cour suprême. Moom nag diggante xam ngeen ne bu ngeen fàttalikoo loolu ñi ngi ko defoon lundi yemook 31 juillet, ci la gouvernement Sénégal ak ci njiitu Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, daal di bind benn bataaxal ñu fesal ko fépp ne tas nañ parti bii di parti Pastef, maanaam amatul, seyal nañ ko. Ñu fàttali rek mbir moom yi kii di Ousmane Sonko mi ngi wéy nag di ko attaqué ba xam fu wànnente di mujjee ki bëtam. Dakar, manifestation bi nga xam ne waa Y'en a marre amal doon nañ ko waajal ajjuma bi ñu dëgmal, préfet nag dakkalati na ko, ndax bu ñu fàttali ko ajjuma bale jàll annoncé woon nañ waa F24 benn manifestation boo xam ne ñi ngi ko doon amal ci Ndakaaru, te nag la ko sabab mooy yëkkati fexe indiwaat démocratie ci réew mi ak prisonniers yi nga xam ne nii dañ leen a tëj te ñu nekk ay prisonniers politique ñu bàyyi leen, ak itam wax ci yenn ci ay jafe-jafe yi dund gi ak jafe-jafe yi réew mi. Préfet bu Dakar Mor Talla Tine daal dina gàntal waaye ndere daal dina gàntal bataaxal boobu nga xam ne waa Y'en a marre ñoo ko déposé woon ngir amal manifester. Ñu ngi ko dëgmaloon nag àjjuma ji di ñëw. Benno Bokk Yaakaar nag wéy di des xiini miine ci boppi nit ñi ginnaaw ba ñu annoncé ne Amadou Ba moom mooy nekk seen candidat. Ba léegi am na ay divorce, am ay démissionné, am ñoo xam ne nii nag ñoom daal dañoo tëgg seen jëmale ko feneen. Askan wi nag li waral xiini miini ji mooy ñu bari dañoo jàpp ne mbir mi daal mën naa nekk complot wala deal boo xam ne xëy na dañ ko teg ci gëti askan wi rek, waaye doonut ñoom lañu def lu ñu gëm. Bu leen fàttali rek nag ne ki defoon annonce bi Moustapha Niass moom moo ko defoon, ndax moom moo jógoon annoncé ci turu njiitu réew mi ne Amadou Ba mooy doon candidat. Booba itam nag ba léegi gis nañ ku mel ne Mame Boye Diao, ku mel ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen, kenn ku ne yëkkati say kàddu daal ne ànduñu ca loola. Loolu nag xiini miina ji nag li ko sabab mooy askan wi daal dañoo jàpp ne loolu daal ay dil la rek, waaye wax jooju du lu ñu gëm. Xëy na dañuy lëre comme niñ ko daan defee ba fexee nax nit ñi pour jàpp ne danañ am ndam wala danañ jël ñenn ci ñi nga xam ne ni mere nañu nguur gi ñu ànd ak ñoom mu doon jabaru faj mer. Attaque bi nga xam ne amoon na fële ca Canada, ca ambassadeur ba, teyit nag ca ambassade ba, teyit nag ña ko defoon doon ñu doon ay manifester. Ñoom de bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Bés Bi, wax nañ ne jàpp nañ ci ñett. Ñoom nag dañ doon ñaxtu ginnaaw bi ñu jàppee kii di Ousmane Sonko. Ba tax na daal jàpp nañ ci koo xam ne nii daal jàpp nañ ci ñett ñoo xam ne nii kenn ki turam mi ngi commencé ci A Camara, mi ngi am fanweeri, mi ngi am 43 at.
Keneen ki itam tur waa ngi commencé ci F Mbàkke, mi ngi am 49 at. Am na itam koo xam ne mi ngi tudd El Jeeju, moom nag mi ngi am 53 at. Ñu fàttali rek ñaareel boobu di F Mbàkke, nee na ñu jigéen la. Ñoom nag ginnaaw bi ñu leen jàppee daañu leen teg ci yoon, am àllamaan sax mën na cee am ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii daañu jëm ci attaque boobu nga xam ne defoon nañ ko fi, te ñoom ba ñu koy def dañoo meroon ci seen mer ca jamono yooye. La ko sababoon mooy seen njiitu parti gi ñu ngëboon, tax nag ñu doon manifester amal jëf yu ñaaw yooyu nga xam ne buur teg na ñetti ñooñuy loxo fële ca Canada. Thiaroye-sur-Mer, xam ngeen ne ki nga xam ne moom moo jiite maire ba moom jamono yii buur da ko ngëpp ginnaaw ay tuuma yoo xam ne nii tege woon na ci kawam moom kooku maire boobu, maire Thiaroye-sur-Mer di wuyoo ci El Hadji Mamadou Ndiaye. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo kaso boobaak léegi nag ñu ña fa nekk ca mairie ba nanguñ benn signature jàll, nanguñ tam benn salaire jàll. Loolu nag tax na nag mu jur ay jafe-jafe yu bari ca ña fa nekk. Moom nag bu ñu fàttalikoo tuuma yi àggoon na ci 300 millions jëm kaw wala 300 millions jëm suuf. Loolu nag nekk loo xam ne nii moom moo nekkoon ay tuuma yoo xam ne tegoon nañ ko ci maire Ndiaye moom yi nga xam ne moom moo jiite mairie bu Thiaroye-sur-Mer. Loolu nag jur ay jafe-jafe yu metti foofu ci Thiaroye-sur-Mer. Gàmmu gi ñu dëgmal, njabootuk Alhaaji Malick Sy di ko amal. Antoine Diome demoon na fa, digge na ko digge yu bare bari ci gàmm gi ca lu jëm ci wàllu sécurité ba ak yeneen ak yeneen. Ba tax na sax dina wax ne dina fa yebal ci ay takk der lu tollook 2700 ci ay gendarmerie yoo xam ne nii waajal nañu leen ngir ñu jëm fa. Wax itam na ci mbirum Senelec, ñoom itam daañu gën a jëm ci éclairage bi, leeral foofu yépp ba benn jafe-jafe du fa am. Ay élément daañu fa dem ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii daañu waajal kaaraange gi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ca waajal gàmm ga ba ca gàmm ga ñu taxaw dëkk ba bu baax a baax. Yaakaar nañu ne sax na gàmm gi li ci des bareetul. Bu boobaa itam daañu fexe ba lépp loo xam ne ni lu koy muccal la ci wàllu kaaraange daañu ci taxaw bu am solo. Wax nañ itam ci lu jëm ci wàllu defar dëkk ba ci wàllu setal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dana tax mbirum assainissement ak yeneen ak yeneen gën cee mucc ayib ci anam boobu yi ñu ko soxlaa ca gàmmu ga. Mbokk yi, lii moo fi ruusandi woon ci xibaaru gàttal ñu ko doon tënk ci kàddu gi Modou Diop Thiat. Fallou Fall di Galas Fall moom moo nekk ci xarale gi. Ñu leen di bàyyee ci kanam tuuti ak Serigne Mass Gueye ci émission bu jëm ci wàllu diine, laaj ak i tontu. Kon képp ku am sa laaj rek mën nga koo tàbbal ci 88 628 19 05. Daañu ko karmbat fenn ba bés ba incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen déglu seen rajo Baol Média FM 88.5, kaddu askan wi.